Jërëjëf mbokk yi, auzu billahi mina sheytaani rajim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax ni njaal ci Medina TV ak li ngeen xam ni fan yi yëpp ñi ngi yeewoo ak moom, muy suñu yaay Mama Diaga Kiné Diouf. Li tax sax nit ñi doon jàpp Diaga mooy borom këram Thione Seck moo jëloon benn way dàkkantale ko, tuddee morceau bi Diaga. Donc nag ñi ngi jaal suñu maam Kiné Diouf, suñu yaay Kiné Diouf, di ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko aljanna, Yàlla na suuf di noflaayam, Yàlla wane la ko yonent Yàlla Muhammad. Ci loolu sax, ci noonu la ñëwee pour waxtaan ceeg Ajaratu Fatou Ngom moom it, ndax bu ci côté deretam famille la, ci mbokk yi, bokk na ci famille bi. Li taxoon nag bi dëj bi amee ba tey génnul, da doon xaar ñu denc ko ci biir suuf. Dina leen wax li tax mu toog soo ko wax ci nit, ndax nit buñ ko dencagul wax war ngaa ñaan rek nga war a def, mais yeneen kàddu waru ko yëkkati. War nañ ne wax nag, waxtaan ak moom ci dëj bi, ci njaal mi ak qualité yi nga xam ni Ajaratu Kiné Diouf amoon na ko, lu baax lim daan def, lu yiw lim daan def, social bi mu daan def di ko nëbbu, et li nga xamante ne si tamit daan na ko dimbali doomu aadama yi doon dem ci hôpital yi. Loolu yëpp information yi, ndax moom mii la Ajaratu Kiné du def, moom mii da koy def, muy dem di sang néew yi, dina ci ñëw. Donc it ak qualité yi muy dénk njaboot yi ak Wally Ballago Seck, parce que metti na, waaye am na loo xam ni am na ñoo xam ni seeni dërëm seen waajur fekkee wuñu ko. Kon Wally ak ay rakkam ak i magam na xool foofu rek. Li ci des nag danañ ci ñëw ak Ajaratu Faatu ginnaaw bu nuyoowee, mais am na leneen loo xam ni dinañ ko waxtaan ak moom tey sax. Duñu sori ci wàllu xam-xamam, ndax ku ko xam xam ko ci wàllu ñaan Yàlla, ku ko xam xam ko ci wàllu mbirum doom, ku ko xam xam ko ci wàllu rab. Mais loolu yëpp dinañ ci ñëw, mais danaa ko résumé. Man miy présenté émission bi dinaa ko résumé rek. Danañ ñëw it ci Sénégal, match yi nga xam ne mi ngi jëm ci kanam, ndax moom premier match bi Sénégal waree na football bi mu génnee wax ba tey génnaatul. Ba am na ci ñoo xam ni sax ndeysaan dañ koy faral di seetaan, ñu bari di ko woo na ko, mais li ñu jaaxal mooy bi nga waxee ci premier match bi ba tey génnaatoo. Mu ne leen kuy nekk ci liggéey di génn sarax doo talum wax, dama doon xaar ba première phase bi jàll. Li ci des nag dina ci ñëw. Ajaratu Faatu, naam ibi bi gudd na, waaye ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla defal ñu jàmm, et puis ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare, ñu soog a ñëw nag ci li nga xam ne moo la dal suñu kaw ñun ñëpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum sunu mbokki Sen TV, noo ngi waxtaan ak yéenati di am naqar ak tiis bi dal ci sunu kaw, dal ci kaw àddina bépp nag. Nu di ko jaal waa àddina bépp, di jaal sama sët, sama doom Waly, di ko wax muñal nag, muñ métti na, te lu métti rek la ñuy muñ, te mu xool ci yonent bi, xamuti waajuram. Kon kooku rek doy naa roy, te mooy sunu royukaay. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, noo ngi nuyu sunu wasila sëñ Mbay Si Mansoor, di ñaan Yàlla sunu borom may ko, bàyyi ko fi, may ko wér, mu ubbi jumaayam ji ci jàmm ak salaam. Di siyaar sëñ Muntaxa ak boole mu ëmbaale sëriñ sépp nag, Kawlax ak Njaasaan ak Laayeen yépp, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla sunu borom. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmm nun ñëpp, mboolem ci biir.
Jërëjëf. Ci li nga njëkkee ñëw ci njaal mi, ñëwaat ci nuyoo bi, ci loolu la ñuy dellusiwaat. Qualité yi nga xam ni aji dem ji amoon na ko, muy Ajaratu Kiné Diouf Diaga, lu baax lim daan def, néew yim daan sank, biñ la laajee ci suuf da nga ne ñu tey lay xam yiw yu ci nekk, lu baax li nekkoon ci moom, li mu daan def.
Waaw, xam nga booy def, yal na la Yàlla xiir ci def lu baax. Kiné nag Yàlla da ko xiiroon ci def lu baax, di def social. Lépp lu mu daan def tey la koy xam bi mu fekkee ci biir bàmmeel, ndaxte nag da daan dem hôpital di sang niiw yi ñu xamut, di ko def addiya yonent bi. Te man sama jëmmi bopp, man damay sang.
Di ko booleeg social yi mu daan def. Fu ne mu di fa yóbbu ay ñam. Daara yi di def lu baax lu ne mu di ko def. Loolee nag sunu borom Yàlla noté na lépp, tey la koy gis ci bàmmeel. Tey bésab tey guddi gii, guddi jëkk guddi gi mu fanaan ci bàmmeel. Wallaahi ci la ko Yàlla sunu borom génne lépp war. Yal na ko Yàlla boole ci àjjanaay firdawsi ya. Ginnaaw bu mu jiitoo bi jëkkëram jiitoo, doomam topp ca mu fekki leen. Yal na leen Yàlla boole ci àjjanaay firdawsi ya.
D'accord, mais li ñu jaaxal ba tey ci qualité yi, dafa nëbbatu ba dem parce que dafa yiw, foo ko fekk da daan muuru. Ñi ko xam daan ko fréquenté biir këram, ñun dem nañ ba fa tàyyi ak Medina TV ak Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma nga dëkkoon ca kaw. Mais foo daan fekk Jaaga ci cour bi, day toog yor kurusam, nëbbatu na ba dem.
Moom dafa xaman boppam. Jaaga bëggul woon kenn ku ko xam, Yàlla rek a ko xam. Yàlla mi ko xam nag te yóbbu ko, Yàlla na ko fay. Te it nag moom jarul sax Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, parce que yiw na, bëggut ku ko xamal dara lu ñaaw, te mës ta def dara lu ñaaw. Lépp loo xam ne mu ngi koy def rek, Yàllaa tax mu di ko def. Jaaga mosoo gis ko war boppam. Jaaga foo ko gis mu gaa kurusam. Du mësuma ko déggal kàddu gu ñaaw gu mu wax baa ma def ko. Waaw, lépp lu mu manti doon rek, kenn mës ta dégg lu ñaaw lu mu wax mbaa lu mu def. Loolu nag Yàlla sunu borom moom la koy jëkk a fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Yal na Yàlla buuf ci njabootam gi nga xam ne bàyyi na ko ginnaaw.
Amiin yaa rabbal aalamiin. D'accord, ba tey ci mbirim waxuñ sax sang néew yi léegi ci mu daan yóbbu ci daara Alxuraan yi, doo xam ne da ko daan nëbb, mais comme li nga wax, nëbb na boppam ba dem. Ci nëbbu boppam boobu bokk na ci feebar tawat, ñëpp ay feebar, kenn ku ci nekk sax la ngay woyaale xamoo ko, waaye ci ngoram, ci jomam ak ci bañ a sax teg coono ay doomam, nëbb na feebaram di faju ba dem. Ndax bi muy dem avion la jël, bi muy ñibbi gis nga fi ñu ko teg ba indi ko.
Wallaahi yiw googe mu yiw ak doon nëbbu di def lu baax, Bëggut ku ko xam, nëbb feebaram ba dem.
Nëbb feebaram ba dem.
Ndax bëggut a sonal njabootam, bëggut a sonal kenn. Wallaahi ak yiw ga ak baax ga, ajaratu Jaaga daal, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Ci bàmmeelam. Denc nañ ko démb. Wax dëgg Yàlla mooy guddi gi njëkk ci bàmmeelam, maara day taali, Yàlla yéex ñëpp a ci jaar. Waaye nga ni luy yiw lim daan def, wallahi démb la ko xam. Te ñëpp rafet nañ njort ndax bés bi ni mu mel, poussière bi wàcc ci réew mi, gis nga Dakar ni mu mel démb bi muy jugee aéroport ñu koy indi, gis nañu convoi bi ak mbooloo mi nga xam ni wàcc nañ ci armeel yi. Loolu rek gémmiñ gu ne ak barke bi mu am, ay kilifa gooy xalaat ñëw na, mu mel ni kon mbaax rek am solo.
Mbaax am solo ndax ñooñu nga xam ne ñoo ko teeru te dañu wax ne juróom-ñaari nit yu bokkut fu ñu jóge, ku ñu gunge ba dénk la Yàlla sunu borom, Yàlla mën na laa jéggal.
La ilaha illallah.
Xool nag mbaaloo mi nga xam ne moo topp Jaaga. Jar naa ñee, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, ndax itam gémmiñ gu nekk Yàlla def na ci barke de. Te yal na dajeeg amin ja. Jaaga li mu liggéey ci àddina, def ko ci social, dimbali ko ci nit, def ko ci lu baax ak gëm Yàlla, ak fa mu toll mu nga kursam ak si jaadaam ak muraayam ba, Yàlla na ko Yàlla fay ci bàmmeel ci barke Seydina Muhammad.
Balaa ñuy ñëw ci kàddu yi nga xam ne kii ko jiitu di borom këram gërëmoon na ko sax avant ci li ñuy wax ci Yàlla wax, mais soo duggee ci kër gi ay satala ngay gis muy rangaloo. Ku fa tusbaar fekk doo génn tànk julliwuloo, ku fa tàkkusaan fekk doo génn tànk julliwuloo, ku fa timis fekk doo génn tànk julliwuloo.
Dëgg la, loolu yëpp ci yiwu Yàlla.
Ci njabootam.
Gis nga Yàlla sunu borom waxul kenn dara, waaye Yàlla dañoo bind bàyyi nu fi pour nu jaamu ko.
Soxlawul lu bon.
Bëggut lu bon te xamut lu bon du ko def.
Wallaahi.
Nuy ñaan Yàlla sunu borom nag, ah Jaaga, yàlla na nga dajeeg soxna Faatumata bintu Rasul ca àjjanaay Firdaws.
Tuddee na ko doom sax.
Wallaahi.
Allahu akbar, doomam tuddee na doom soxna Fatimata bintu Rasul.
Wallaahi.
Soxna Aïcha.
Soxna Aïcha.
Jabaru yonent bi.
Yaa.
Thione Seck doomam yëpp la tuddee saxaaba yi ak xeetu yonent bi. Soxna Aïcha moom la yonent bi mujjee am. Su ma juumul.
Soxna Faatumata bintu Rasul mooy taawu yonent bi. Aminata, loolu yëpp Ababacar.
Soxna Aliou.
Mu ngoog, loolu yëpp Thione tuddee na ko waa këram. Ah Yàlla nag te nee nañu la sëñ Fallou waxan rek. Mënuma doom ji ñu ma tuddee ma xottil ko mbootu, waaye doom ji ñu ma tuddee ma jël fukk kër ndeyam, fukk kër baayam tàbbal àjjana, loolu ëpp na mbootu. Te loolu nag saaba yi noonu la demee.
La ilaha illallah.
Yàlla na ko Yàlla fay àjjanaay firdaws.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla ma rëccu lu mu doon def àddina, allah xaram Yàlla na ko gënal fii mu toog, te it Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel.
Amiin, surtout Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Et puis ba tey pour wane leen ne rek dafa sàmm njabootam.
Sàmm na njabootam. Ñi jege woon Coon wala jege woon sax Jaaga ñoo mënoon a xam li xew ci kër gi. Da nga daan dugg ci kër gi ba génn, doo dégg picc buy sab. Dafa yaroon ay njabootam. Doo gis kenn ku ci génn, te doomam yëpp nag ñooy nekk ci situation yu baax, je touche du bois, macha Allah. Te Jaaga mosu ko wane ak ni ko Yàlla mayoon. Yaay wàlla Sekk nekkoon jabaru Coon Sekk ba pare wàcce woon boppam dem di sang ay néew. Kooku rek li nekk ci moom beneen dimension la, Yàlla bu ko cat ji ci ma. Mais jëkkëram sax gërëm na ko avant muy koy njëkk a génn àdduna.
Wallaahi, ngërëm li kay, ngërëm koy peesu.
Ba fenkaloon ko way.
Woy sa ñoom, woy sa soxna, sa xol sedd ci moom ba nga gërëm ko ba sant ko, wëlbatikuwaat nag di ko woy. Nun de loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu borom. Yàlla na ko Yàlla def.
Jaaga daawul bokk ci natt.
Mukk.
Daawul dem ci ay ndaje.
Daawul dem fenn. Ci man rek la yem. Muy ku baax nag, muy ku yiw, ku bëgg diine, ku yar ak njabootam ci diine, ku xam diine, xam Yàlla, di def social. Képp koo xam ne niiw di doole nga sax, xam nga Jaaga te Yàlla ak yonent bi ak social Yàlla mi mu daan def. Kenn mësu koo xam.
Këram day fees del.
Ko nangu. Mënumaa wax ci sama rongañ dalut ci Jaaga.
D'accord, ok, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, jërëjëf. Beneen bi ñuy ñëw mooy yan kàddu ngay dénk sa sët, parce que foofu bëgg naa nga ñëw ci tuuti rek, ñu soog a ñëw nag ci li nga xam ne moom la ñuy tëjee émission bi, ndax lu bari tey xaju fii. Mais yan kàddu ngay dénk Wally? Parce que li tax ñu wax la loolu ci turu Medina TV, ñi ngi wax ni Wally na xool ci yonent bi, Wally na xool ci ñi nga xam ni te it nag wax dëgg Yàlla ma ngay muñ, ndax am na kàddu yu ko Youssou Ndour dénk démb. Wally na xool ci ñi nga xam ne ñi ngi yor teraanga te gisuñu seen bàyyi ña lekku ca. Benn ci ñaancoo muy Sadio Mané, jour bi gën a cher salaire, nee nañ papaam fekkeewul lii.
Mu ngoog.
Kon lan ngay dénk Wally ak njaboot ji?
Xanaa li may dénk Wally mooy rek dagg mbootu mu gudd boot, te it nag xam ne nag ku noppee màgg di mag, gisatoo ndey, gisatoo baay, gisatoo mag, sosoo ci kenn lu dul ay rak ak i jigéen ak i xele.
Allahu akbar.
Daggal mbootu mu jot. Boo déggee ma ne la daggal mbootu mu jot, muñ tey dimbalee. Yaa ngi ci de, waaye dama lay ñaax.
Te xam ne Yàlla yor lépp.
Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk.
Nekkal bàyyi.
Yàlla mi la sàkk, sàkk sa ndey, sàkk sa baay, jël leen yóbbu, du la fi bàyyi, du ma fi bàyyi, du fi bàyyi kenn.
La ilaha illallah.
Yal na nu Yàlla yóbbu ci digal ak lu neex Yàlla. Te it nag Nga góorgóorlu bu baax, xool ci yonent bi ne moom gisul ndey, gisul baay, li mu daj ak li ko Yàlla sunu borom fayee.
xool ci yonent bi. Dëgg la.
Yàlla mën na laa fay lu mel noonu.
Ak ñi nga xam ni fii bu gisuñu.
Fii Ñi nga xam ne seen baay da leen a jur ba noppi fekkewuñ seen dara, sonn ci ñoom te fekkewuñ seen dara, seen ndey ñamut, seen baay ñamut.
seen bàyyi fekkee wuñu dara.
Te yow lu bon bon bon, sa ndey ñam na, sa baay ñam na. Te it nag ku yiw nga, te li ngay def, yoon wi nga awoon sa ndey aw ci, sa baay aw ci, continuer yoon woowa rek.
Am na ci contrat am yoo xam ni sax papaam moo ko daan signé, parce que moom papaam jotoon na nekk manager am ba tabax lu toll nii. Ku xool building bi papaam tabax, rawatina macha Allah, je touche du bois, Yàlla bu leen cat jiitu, wax dëgg Yàlla. Et puis nga xool Wally, marta bi ko Yàlla may ci wàllu musique, doo dem ci marché yi te doo déglu Wally, doo dugg ci oto te duñ la tegal Wally. Kon nag Yàlla lu mu def am na lu tax.
Waaw, Yàlla ku mu bëgg rek dina la defal lu bëgg. Gis nga, ku nekkal Yàlla mu nekkal la. Te it nag boo déggee ma wax loolu mooy Nattu bii nga xam ne Yàlla sunu borom da koo def, tegu ko ko moom dong de, ci yonent bi la jëkkee.
am na lu ko sabab.
Kon war ngaa xam ne lépp fu yonent bi jaar rek, nit ñu bari jaar nañu fi. Xaw ma sama ndey, xaw ma sama baay, waaye nag barke ba baay liggéeyum ndey day feeñ.
Wallaahi, te xam ni lépp.
Sa yaay liggéey na, bàyyi na la fi ak njaboot gi, geesul njaboot gi, xool te muñ nag.
D'accord.
Lu metti rek la ñuy muñ nag.
D'accord, muñal. Li tax ñu ne la muñal mooy foofu la ñuy tëjee. Sëñ Saliou daal di ñëw ci ñi nga xam ne nag jotoon nañu yëkkati ay kàddu, ndax fii ku ne am nga ndey, mais muñal, parce que li tax ñu ne la muñal mooy yaa ngi soog a dugg àddina. Te it nag wax dëgg Yàlla, je touche du bois, Yàlla defal na la, ndax sa morom yaa ngi way, mais li la Yàlla defal sax ñoom amuñu ko. Je touche du bois. Beneen bi ci topp mooy am na ay kàddu yoo xam ne Ajaratu Faatu dénkaane woon na ko sax ci jamonoy coow yi fi jotoon a am, ne leen cat baaxul, wax baaxul, làmmiñ baaxul, kenn ku ci nekk na nga toog sa ruq te ngeen bàyyi doomi jàmbur bi nag, bàyyi leen ko ngir Yàlla. Jël ngeen ay kàddu daan yëkkati ba baayam dee, jël ngeen ay kàddu daan yëkkati ba rakk ba magam dee, jël ngeen ay kàddu yëkkati ndaam ndogal la ba yaayam génn àddina ngir Yàlla. Te lu ne jiiñ nañ ko fi.
Loolu sax duñ ci waxaat tey, nga baal maax, ndax naruñu bëggoon sax ñu wax ci, ndax ci naqar lañ nekk. Waaye ngir Yàlla ak rasulillahi, bàyyi leen doomi jàmbur ji te Yàlla tax, bàyyi leen ko te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na fi gëj, Yàlla nañ ko yéex a fayante, waaye ñu ngi lay dénk njaboot ki. Mais ñi nga xam ne, dernière question, ndey jàmbur dee, bàyyi jàmbur dee, wala rakki jàmbur dee, nga ne tëll, waxoon naa leen dina am ku dee, lii lan la?
Ah, loolu gëmadi Yàlla la rek, ndax nag wax mu yegg sax Yàlla la neex.
Pour lan?
Waaye yow yaa ngi wax, yow yaa ngi wax te yow leer na la leeral Yàlla ne xamoo kañ ngay dee, xamoo foofu nga toog di wax mën naa yegg, ndax wax mu yegg sax Yàlla la neex. Ay waay ji, lu ñuy wax nañ ci boole Yàlla, ndax Yàlla la de. Kenn nag loo bëgg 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 nit, mënoo fexe ba du dee, ndax Yàllaa ko bind. Dee la Yàlla sunu borom jëkk a bind ñi dund. Loo bañ bañ nit mënta tee mu dund, ndax wax te wax ko Yàlla sunu borom bind, bu ca àggee du ko weesu mukk. Kon nanuy seet li ñuy wax, di xam li ñuy wax, di xam loo xam ne lu nu wax dinañu ko waxaat ci bàmmeel.
Waaye ndey jàmbur dee nga.
Waaye yaayi jàmbur, Ndey jàmbur, bàyyi jàmbur, magi jàmbur, rakki jàmbur, lu mu ci manti doon, nit bu génnee àddina woon ko ginnaaw, bu doon def lu bon sax, génnee lu baax la mu daan def, ndax li nga wax kat moom la Yàlla sunu borom di yóbbu.
defoon nañ ko lii ak defoon.
Te it loo wax yow dinañ la ko markeel ngir ëllëg, te dinga ko waxaat ci suuf bàmmeel. Waxoon naa leen lii, diw dina dee, déet, yaa yor ruwam, Yàllaa ko yor de. Am yaay rey, am na nga.
Ci loolu la ñuy profité rek di pour nax nit ñi.
Ah, yow yaa ngi toog bëgg boos, mbaa nga bëgg lu manti doon, lëfu am nga ne waxal naa leen ko, noonu naa leen loolu dina am. Ay waay, Yàlla la neex de, wax mu yegg Yàlla la neex. Nanu yépp nag jébbal ko Yàlla sunu borom. Yàlla moo jëf, moo man, moo nu fi indi, moo nu yóbbu. Kenn xamut kañ la, kenn xamut fan la. Loo bëgg bëgg nit, mënoo fexe ba du dem. Loo bañ bañ nit, mënoo ko ne tey tey nga dem. Neexal say bañ nag, li ñuy wax naa la nga bind koon mu dee jàngul, bind koon mu dee jàngul. Te la nga war la nga rey kon say noon, nga dekkal ko say sopp. Kon nag nañ bàyyi wax ji, wut bës la jaru ko fi. Xam nga lu jar mooy nan jaamu Yàlla te dellu ci Yàlla. Te lu ñuy wax nanu koy wax. Bu nit demee wan la ginnaaw, waxal ci moom lu rafet. Boo xaman ci moom lu ñaaw sax, nëbb ko te waxal ko lu baax, ndax Yàlla la lay fay.
D'accord, mais nag loolu sax mënut a ñàkk, ndax am na ñoo xam ni moom dañoo xam lu bon rek, sëñ Saliou.
Loolu la demee.
Lu bon rek la ñuy dundee. Waaye dinañ xam ni Yàllaa yor lépp.
waaye xale yi
Beneen bi ñuy ñëw mooy ngeen baal ñu àq nag mbokk yi, parce que vraiment naxaar la ñu nekk diggante fan yi yëpp. Sénégal dafa nekk ci dëj, waaye jéggalu bu baax parce que li ko loolu metti la. Léegi nag li ñuy ñëw mooy dañuy ñëw nag ci beneen fànn balaa ñuy tëj élection yi, mooy match ci Sénégal yi passé. Sénégal premier jour bi mu waree njëkk a football, dañoo gis ni benn yoon nga génn wax ñaarul. Biñ ñëwaatee di la seet si ci diggante bi ak turu Médina TV, da nga nañu déedéet, match bu ci nekk damay génn saraxam. Premier match yi damay génn samay sarax ba Sénégal qualifié. Su qualifié bañ dem huitième de finale, di ngeen ñëwaat fi ma waxaat ak yéen, te bu ma waxaat ak yéen du ma noppiwaat ba koroog muy finalu, wala chaque match su gañee dinaa génnaat wax. Léegi nag premier match yi nga génn wax génnaatoo, lan la woon? Da nga doon def ay sarax wala lan la woon ba tax waxaatu ci?
Xam nga man dama ne la wax la ne la damaa jëkk ne leen nañu sàkk sarax. Man de maa ngi ci sarax yi di saraxe. Match bu jot rek génne naa sarax. Ah, boo gisee nag ba ma waxee ba tey waxaatuma, ndax du ma dem di liggéey ba noppi di ko booleeg wax. Nit mën naa liggéey te bañ a wax. Te nga def, ndax li ngay def Yàlla gis na ko.
Dëgg la.
Yàlla gis na ko, Yàlla xam na ko. Te loo def dina la ko fay. Max bu génn, génne naa sarax.
Ah, match bu Sénégal, match yi njëkk yi. Su daan football chaque jour, bu fekkee dafa am bés bu muy football ak équipe bi muy dajal, ci moment boobu mu ngi doon génn sarax.
Damay Yaay génne sarax.
Ok.
Comme équipe baa ngi football, mu ngay football ak beneen équipe, dinaa xam bés ba, dinaa xam waxtu wa Ak équipe bi muy dajal.
muy dajal, ok.
Ma génne samay sarax. Nu toog xaar Yàlla. Ñett yi yëpp noonu laa ko defee, te bii di ñëwit, bu ci Yàlla àndee, naa xam bés ba, xam ñi muy footballal, xam ñi nga xam ni wax, xam heure ba.
D'accord, ñi muy football nag moom mooy daj dëpp gi, ñi nga xam ne ñoo organisé muy Côte d'Ivoire. Sénégal dëkk bi organisé lay dajal, te nee nga ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam am nga yaakaar ni match boobu dañ koy gagné.
Bu ci Yàlla àndee, ma xam bés bi ak waxtu wi ak xam ñiy dajeel, wallahi dinañu ni fii moroomam yi jaar fa lay jaaraat, dañu koy gañe.
Fu moroomam yi del aw daal fa la ñuy awlawaat Côte d'Ivoire.
Bu ci Yàlla àndee, loolu na ñu ñaan Yàlla de.
Incha Allah ñu ñaan Yàlla.
Moo xam
Te dëgg la, te match bu nekk ak saraxam. Ak bés bi.
Match bu nekk ak bés bi ak waxtu wa, wax heure bi ñuy dem ak waxtu wi ak bés bi ak ki may footballal. Bu ci Yàlla àndee naa ci defi sarax, ndax nag Ki nga xam ne moo yore football bi, di seen kilifa.
Muy Abdoul kii Lat Diop. Waaw, Lat Diop mooy ministre bi, waaw.
Ministère bi nga xam ne day sama doom. Xaw ma ko de.
Dëgg la, mais lu baax.
Waaye dafa lu baax, boo ko defee dañ la koy wax.
Dëgg la.
Comme boo waxee lu bon sax dañ koy wax, waxumaa mag ba muy liggéey lu baax, di def lu baax. Ñu gis ko jaxran, xam ko, ñu di ko ci jàppale. Lu ma ci man rek dinaa ko ci jàpp, li nga bëgg danga koy am.
Te ndénk bi ñu dénkaane Lat Diop, ministre sport, malgré que comment dirais-je, miinoo ko, mais liñ ko dénk ak li baax lim daan def moo tax nga di ko dimbali ci CAN bi.
Ko dimbale te Yàlla tax.
Mu sori ci.
Mu sori ci, am ci ndam. Loolu laa bëgg Diop, yal na la ko Yàlla jox.
Yal na ko Yàlla def. Donc nag, comme ni mu ko waxee noonu, Sénégal Côte d'Ivoire la. Nee na moom su ngeen gisee génnul woon match bu ci nekk ak saraxam, trois match yi njëkk yi da ci doon def ay ñaan, doon génn ay saraxam moom ci boppam, li yoonam nekkul nekk la keneen di def. Bu match yi jeexee tamit, incha Allahu taala, mi ngi génn waat ay sarax. Sénégal Côte d'Ivoire la, na ñëpp jug nag, du moom rek, ñëpp la ñuy wax, ku nekk bu ku yaakaar ni boo kuy am ñaan rek na nga génn nga def ñaan, parce que moom jàpp na ni Sénégal war naa mën a sori. Kon nag Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Beneen bi ci topp nag mooy élection yi la ñuy tëjee. Dañuy ñëw nag ñu ko xam ci wàllu xam-xam, ñi nga xam ni am nañu problème mu doom wala ngeen di sëy ak seeni jabar mënu leen am doom, wax dëgg Yàlla, bu ngeen ko seetsee Yàlla may leen ci ndam, ndax Yàlla may na ko ci, ndax ñu bëri na ci ay turandoo. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañoo néew kàttan, seen man yu dafa oyof. Ñi seen man yu oyof, mi ngi joxe benn garab boo xam ni 20 plante ak ñaar lañ ko liggéeyee, ci butéel lay nekk. Ñetti cuillère nga koy booleel, nga naan ko, day yokk sa man yu ba pare di nga sëy lu yàgg doo daanu, te it nag day dindi infection. Pommade bi day yokk ngóora, parce que plante bi bokkul ak pommade bi. Pommade bi tamit à base de plante la, mais ci liquide la. Sa awra nga koy diw, da koy yokk, da koy dijjal, da koy guddal, macha Allah. Te it nag li yokk maniw mu ngi fi, ndax am na ñoo xam ne dañuy seeg seen i jabar te seen maniw dafa oyof, duñ mën a am doom, ñu yaakaar ni seen jabar la alors que ñoom la. Trompe yu bouché, nga amee infection wala nga amee hémorroïde wala nga amee diabète wala li nga xam ne mooy tension wala ngay amee nerf sciatique wala prostate, feebar yooyu yëpp Ajaratu Fatou da koy faj. Xëy na des fois Sëñ Saliou yu bëri du ko mën di wax ci émission yi, mais feebar yu bari da koy faj ci wàllu gàncaxam moom mii, ndax ci maamam la ko donn, donn ko ci waajuram de, ci maamam ay 45 ans ci ginnaaw. Kon kooku macha Allah, Yàlla may na ko ci loolu. Dof bopp bi nga xam ni day métti te bopp boo xam ne bu timis jotee rek dootoo am jàmm, biir buy funki, ngelaw, yooyu yëpp da koy faj. Xajul ci émission bi, waaye dañoo nekk ci dëj moo tax. Bii ci des nag mooy ndomba yi, lii daawoo ko nangoo def. Ndomba bi lan moo ko tax a jóg? Parce que biñ la laajee ci suuf yaa ngi nañu boo yoree place wala waxal ko sa bopp, parce que am na ñoom dañuy bëgg bàyyi rek waxal ko sa
Waaw, loolu laa bëgg. Boo yoree place te bëgg mu jar, takkal ndomba gi, bu ci Yàlla àndee di nga ubbi ko te di nga jaay.
Di nga am bayre bu kenn Ak cat.
Di nga am bayre. Incha Allah Yàlla dina musal ci cat. Dina la musal ci lépp loo xam ne day lore. Doo ko takk mu ko dugg kaso, doo ko takk accidenté. Yàlla sunu borom nag moo yor lépp. Ndax ku man rek Yàlla la.
Li tax sax mu ne doo ko takk dugg kaso, parce que boo ko takkee di jaay am bayre, musa bu ne mën na laa wuy si.
Waaw.
Te it nag boo ko takkee it doo am cat. Parce que nee na boo amee bayre cat mën na laa sonal.
Waaw.
Moo tax mu ne ndomba gi li ko tax a jóg mooy soo ko takkee cat du la dugg. Et puis cat du la sonal laa bëgg a wax, doo dugg kaso, doo accidenté, mbaka accidenté naam ndogal la, mais doo accidenté. Ñaareel mooy boo ko takkee di nga am bayre boo xam ni bu kenn dul natt la, di nga ubbeeku la, parce que léeg nga gis koo xam ne mi ngi yor place di jaay mais du ñëw, du gis kenn, doo am dara. Donc loolu ko te loo am mu dem, macha Allah. Donc loolu ko tax léegi nag dernière question bi mooy comme ni ñu ko waxee avant élection yi, ñu ngi ñëw ci 1xBet bi ak euro million yi, xam nañ ko ci ñun ñoo koy résumé. 1xBet bi ak euro million yi, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jouer euro million chaque semaine, moo xam États-Unis wala France, Espagne, soo ko woowee incha Allahu taala dafa am sarax yu mu lay wax. Sarax yooyu da nga koy fay, soo ko fayee mu jox la numéro yi nga gagné, mais da nga koy fay, xaalis lay laaj, soo ko mënul am bul woote. Beneen bi topp mooy 1xBet yi ngi fi, score exact wala double sens, yaa xam loo bëgg a jouer wala victoire, yooyu yëpp da ciy liggéey incha Allahu taala. Mën ngeen ci woote rapidement possible incha Allah. Dernière question mooy élection yi dina am wala du am?
Ah, élection yi, ah man de mënuma ne dina am, waaye gëwuma ko, yaakaaruma ko de.
Nga ni lan?
Gëwuma ne dina am de, li ma gis nii.
Dafa am luy rumbalaat ci suuf.
Waaw, moo tax ma ne gëwuma élection yi am. Yàlla nag moo xam mooy man, parce que wax mu yegg.
Bu waxee doo wax ba reetaan reetaanam gii, xamal ni am na man de ah.
Yàlla moo xam.
Mais ak fi ñu toll nii gaa yaa ngi jàpp datu campagne, nga ne góomu mu am. Wala dafa am leen ah, wala soit lu loolu leeree mun naa am, bu leerul du am.
Dafa am lu ñu ruumalaat loo xam.
Am na loo xam ne bu fekkente ne leer na, élection yi naam, waaye bu leerut, wallaay gaw mag amam. Loolu nag xool leen ba xam. Ndax Yàlla moo man mooy def.
D'accord, jërëjëf. Lan ngay tàggoo d'abord? Parce que nag tey dafa am ci lu ñu la seet si woon rek, mais lan ngay tàggoo?
Di ñaan ci réew mi jàmm rek, élection yi jub si, su fekkente ne dana am, Yàlla sunu borom moo xam. Yàlla na ko Yàlla seral ba mel ni ndoxum galaas. Yàlla na nu Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, sàmm bépp jullit. Yàlla na Yàlla musal ci dëkk bi, réew mi yépp, jullit yépp ak chrétien yeeg yépp, bitim réew ak Sénégal ak fépp nag laa wax. Yal na nu Yàlla boole jàmm, yal na Yàlla def wërsëg, yal na Yàlla defal nu xiw atum ren mi, yal na atum naataange, yal na nu mucc ak jàmm, yal na yërëm Yàlla yërëm way dowlu yépp, ña ne ci hôpital yal na Yàlla génne leen ba ñu ñibbi ci seen kër ci wér, ñi ne ci kaso yi Yàlla sunu borom a leen fa, Yàlla yal na leen fa Yàlla génne, ñu majatee defaat lu leen fa yóbbu.
Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna.
Maa ngi ñaanal sama goro, sama ja doom di jaaga, di sama sang, maa ngi koy ñaanal jàmm, ndax baayam ak Astu Juuf sama yaay ñoo bokk baay, baayib jaaga ak Astu Juuf sama yaay ñoo bokk baay. Maa ngi koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yal na Yàlla teg loxoom ci njabootam gi mu bàyyi, teg loxoom ci waale, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njaboot.
Jërëjëf. En tout cas ci turu Medina TV ñu ngi yónnee suñu njaal ci famille bi yëpp, famille Faramaren bi yëpp ak famille Seck, ñoom Ousmane Seck ah ak ki nga xam ne mooy Mapenda Seck ak Assane Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di jaal daal ci turu Medina TV. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla nañ ko yéex a fayante yi, xam ne xel dal na. Waale ñu ngi lay dénkaat ay kàddu, Yàlla na la Yàlla gën a dolli xolug muñ. Jërë ngeen jëf Mor kii, jërë ngeen jëf, merci.